عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Boo xam ne Seexul Xadim radiyallahu anhu moom moo ko sos, jaayante ak boroomam, daj fi lu ne ci atum 1888. Nga xam ne bi mu koy sanc, mën na ne dara nekk fi woon. Lenn moo ko fi indi woon, mooy wut bërëb boo xam ne dafay wéet di fa jaamu suñ boroom subhanahu wa taala, wut bërëb boo xam ne daf fay wéet, coono yi nga xam ne dajoon na ko lépp ak nattu yi nga xam ne suñ boroom tegoon na ko ko ba mu daj ko, waaye nag suñ boroom fayee ko dëkk bu sell bii di Touba, bokk na ci yi mu ko fayee. Nga xam ne moom Sëriñ Touba radiyallahu anhu daj na lu ne ci ay nattu, ay musiba ak ay balaa ak ay jafe-jafey àdduna ak ay gàllankoor yoo xam ne laataa muy sanc dëkk bi, moom Seexul Xadim radiyallahu anhu dañ na ko. Waaye nag dëkk bi mu sos ko ngir lan? Ngir jàng ak jàngale. Ba mu koy sos ngir nit ki di fi dañe ak réer, di fi jubbanti ko, di fi amee ay tuyaaba, di fi amee lu baax. Loolu moo taxoon Serigne Touba sos dëkk bi di Touba. Nga xam ne nit ki bu nekkee Touba wërta nekk ab jaahil, dafa war a nekk ku am xam-xam, nekk koo xam ne ku dañu réer la, waaye nekk koo xam ne lépp loo xam ne lu bon la da nga kaa war a daw si dëkk bu sell bi di Touba. Ndax loolu moo taxoon Serigne Touba sos dëkk bi. Mi ngi koy wax si boo àggee si Matlabul Fawzayni, ma ngi naan: waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irsaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi, waj'alhu maskana xuruji min zulam li nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Mooy yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Touba, nga defal ma ko dëkk boo xam ne dëkkub jàng lay doon ak jàngale, dëkkub yar ak xam-xam lay doon, waaye dëkkub gindee la war a doon, dëkkub gindee la war a doon. Waaye Touba warta nekk dëkk bu ñu dëngee. Kon loolu tamit ñu bàyyi xel baax, Touba dafa war a nekk dëkk boo xam ne dañ fay gindee, waaye nekku dëkk bu ñu war a dëngee. Waaye mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy laayante biir la ci wàllum xam-xam, dëkk la boo xam ne dañ see war a def li ñuy wooyee ay social, dëkk la boo xam ne dañ see war a def ak jaamu Yàlla gu mat sëkk. Loolu moo taxoon sëriñ bi sos dëkk bi. Waaye nag ba tey mu ñaanaat suñu borom ne ko: maa ngi lay ñaan dëkk bi nga defal ma ko dëkk boo xam ne képp koo xamante ni da ngaa nekkoon si ak réer, nekk si lu bon sax, boo duggee Touba, teg sa tànk si Touba rek, suñu borom defal la loolu mu dañ ba mat sëkk. Te sëñ Touba jubóo na ak boromam ba nga xam ne lépp lum ñaan Yàlla rek, Yàlla defal na ko. Kon ñi fi dëkk ñoo war a bàyyi xel bu baax a baax nan la ñuy dëkke Touba, nan la ñuy def ba mingoog dëkk bi. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, te xam ne dëkk bi ba ko Sëriñ Touba di sos, mooy yooyu moo taxoon mu sos ko, mooy ñu fi dañe ak réer, waaye di fi xame, di fi gindoo ko, waaye di fi defe lu baax, di fi yaatal lépp loo xamante ni lu suñ borom gërëm la, waaye lépp loo xam ne lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm la. Ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne bi mu ñëwee wootewut weneen yoon wudut yoonu lislaam. Lenn rek moo ko yëkkati, moo ko indi, mooy yeesalaat sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Kon Sëriñ Tuubaa loolu moo ko yëkkati woon, loolu moo ko indi woon, mooy yeesalaat sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye amut intensité di wootewaat weneen yoon, waaye di wootewaat geneen ngir moom, loolu rek moo ko yëkkati woon. Nga xam ne lii wane ne dëkk bi suñ boroom nangul na ko ko, jox na ko ko, muy loolu mu ñaanoon lépp, suñ boroom jox ko ko ba mu am si ndigal. Ndax bi mu paree, bi ko suñ boroom joxe dëkk bi, sant na suñ boroom subhanahu wa taala si xéewal gi mu ko xéewale mu am dëkk bu mel ni Touba. Ndax dëkk la boo xam ne si àdduna bi moom kese ni mu fi mel, moom rek moo ko mel. Bañ na ba foo mën a dem si àdduna bi, boo ne Touba nga bàyyi ko, orma jan lay jox ak wàccuwaay ban lay jox, malgré ak keneen ka jóge beneen dëkk. Kon nag yow mi nga xam ne yaa dëkk si dëkk bi, war ngaa am noo mel bu baax a baax a baax, war ngaa nekk royukaay, waaye waroo def yenn yi, surtout yi ñuy tere si dëkk bi. Incha Allah danañ si ñëw si kanam. Ndax suñ borom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi waxaat ba tey si xasida googu naan: sakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa maa xaaxani.
Moom mu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom moo ko defal dëkk boo xam ne dëkk bu sell la, dëkk bu baax la. Lépp loo xamante ni moom la doon jàmbat di ko ñaan suñu borom, suñu borom defal na ko ko si dëkk bi. Kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Waaye bokk na si ormay dëkk bi, si ormay dëkk bi ñu bàyyi si xel baax, bokk na si ormay dëkk bi, képp ku nekk si Touba lenn moo war a nekk sa itte. Bokk na si mooy xam-xam na la ñor, waaye xam-xam bi nag na ànd ak jëfeek sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ni nga koy dégg mooy lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewut, yow mi dëkk Touba waroo say dox. Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, yow mi dëkk Touba da nga kaa war a bañle Seexul Xadim radiyallahu anhu. Kon suñ Touba lépp lu muy tere rek jàppal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere, waaye lépp lu muy tere rek jàppal ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko tere. Te loolu tamit, waaye tamit ba tey képp ku dëkk ci dëkk bi da ngaa war a amee ak lewet ak yaatu, ndax loolu la nga xamee waa Touba. Ba képp ku fi ñëw nga mën koo dalal, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax a baax, ba nga xam ne boo àggee la muy waxtaane moom mooy baaxug waa Touba. Waaye léegi dëkk bi yàqu na yàqu goo xam doon dëkk bi yàquwut sax, waaye ñi fi nekk jikko yi ñuy def méngoo wut ak dëkk bi, waaye bo méngoo wut ak lan amoon Touba bu njëkk, ak méngoo wut tamit li nga xam ne moom la Sëriñ Touba radiyallahu anhu taxoon mu sos dëkk bi. Te Sëriñ Touba radiyallahu anhu mi ngi waxaan naan waj'al binaa ya binaa al ilmi wa amalin bi zunnatin wa ilmi, waj'al binaa iya binaa al ihtida wal takfi anni kayda kulli sixtida. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama dëkk bi na nga ko def dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy tabaxee xam-xam la. Sama dëkkuwaay bi na nga ko def dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy tabax xam-xam la. Te loolu moom ñaan gu nangu la, ndax xam ngeen ne Touba li fi nekk si ay daara ak bërëb yu ñuy jàngee yaatu na lool. Bokk na si rek Cheikh Mouhamadul Muntaxa hafisahullah wa raha, lu rëy li nga xam ne sumb na ko si dëkk bi mooy université boo xam ne li mën a jël si ay donga yoo xam ne dañuy jàng-njàng mu kawe, yaakaar naa boo doon wër àdduna bi li ko fi am bëriwul si dëkk yu mel nii. Kon moom ñaan googu moom ñaan gu nangu la. Waaye nag mu ñaanaat suñu boroom ne ko Yàlla nag ma defal tamit sama dëkk bi mu nekk dëkk boo xam dañ fay jëfe sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag lu mat a taxaw la seetlu, ndax léegi dëkk bi bëri na yu dugg yoo xam ne méngoowut ak dëkk bi. Fom yi bëri na lool mbokk yi ci dëkk bi, fom yi bëri na lool ci dëkk bi, surtout jamono ji ñu génn. Caaxaan yi bëri na lool ci dëkk bi, surtout jamono yi ñu génn. Da ngay gis ñoo xam dañuy woote ay ndaje, ndaje yoo xam ne leer na la lii ndaje bu méngoowut la ak dëkk bi. Ba pare nag ñu koy defee waat foo xam ne bërëbu Sëriñ Tuubaa la, ñu dem di fa wootee di fa def ay ndaje yoo xam ne leer na la lii moom méngoowut ak dëkk bi, te ña koy def nag ba pare nekk si ñoo xam ne ñu waroon a taxaw aaye lool la, waaye ñu taxaw di ko def. Loolu wax dëgg Yàlla lu ñaaw la, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la fi si Tuubaa. Waaye ba tey mu ñaanaat ne ko yow suñu boroom nag ma may dëkk bi mu nekk dëkk lewet, dëkk bi yaatu, boo xam nit ki fi dëkk wërta yem ak keneen ku dëkk feneen. Waaw, Touba ku fi dëkk boo amee gan da nga kaa war a recevoir, teral ko ba yow bu ñibbee moom na waa Touba mel lay waxtaanee. Waaye nit koo xam ne dafa ñëw jóge dëkk ak dëkk, ñëw jóge ñëw Touba nga di ko xatal, loolu méngoo wut ak dëkk bi. Kon bu tey ñuy bàyyi bu baax a baax li méngoo ak dëkk bi, te yaakaar naa loolu sax bëriwut ñu koy def. Waaye ba tey ñaanaan na suñu borom ne ko dëkk bi nag ma defal pexem képp koo xam ne dafay dëngal, na nga ko fi setti ba mu set wicc. Kon képp koo xam ne da nga fiy def loo xam ne du ñuy tere la, jàppal ne suñ borom moom, Sëriñ Tuubaa ñaanoon na boromam mooy képp koo xam ne dafay dëngal ñu set la ba nga set wicc. Te Sëriñ Tuubaa wax naa ko léegi juboo na ak borom ba nga xam ne ak ñaanam Yàlla nangu na ko. Kon nag képp ku fi def naka su dul noonu, jàppal ne lépp lu mën a doon rek sa kaw lay këpp, waaye Sëriñ Tuubaa moom pare na te juboo na ak boromam ba pare, Yàlla jox na ko li mu koy jox ba pare. Loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Kon li nga xam ne dañ koy tere si dëkk bi ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Te léegi daa mel ni léegi nit ñi làqatootul, nit ñi làqatootul léegi. Da ngay gis léegi aw xew day am, seenaa misik yi fu mu dàq yëngatoo nga ne foofu la. Te ba pare nekk nag si xolu Tuubaa di ko def te nëbbun si dara. Te ña koy def ñoo waroon a taxaw di aaye loolu, ñoo koy def ñoo waroon taxaw di aaye loolu. Da ngay gis léegi nit day yor ab cigarette am si mbedd mi lay taxaw di ko tux, te loolu mu ndeysaan mbokk wut ak ormay Tuubaa. Waaw, da ngay gis léegi koo xam day dox si mbedd yi di kayang kayang di man naan ba mandi di dox si mbedd yi Touba, te loolu mbokk yi mën nga wut ak ormay Touba. Kon ba tey ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ormay Touba, di def ay ndaje yoo xam ne ay ndaje politique la, ay ndaje yoo xam ne ndaje caaxaan kese la, di tëgg Di yuuxu, di dajaloo, di yuuxu, di woo ay nit ngir ñu yuuxu, di woo ay nit ngir ñu dox Touba ba Mbàkke di yuuxu, bàyyi ko ba côté jumaa ja di yuuxu. Loolu ba tey méngoowut ak ormay Touba. Faaw ñu bàyyi xel bu baax a baax dëkk bi li ko taxoon a jóg. Waaye wax naa ko léegi, képp koo xam ne nekk nga fi naka su dul noonu, jàppal ne suñ borom moom ak suñ Touba juboo nan ba pare. Lu waay def sa bopp rek nga ko def, waaye defoo ko sëriñ bi. Ba tey bokk na si ormay Touba mooy képp koo xam ne da ngaa dëkk Touba, da ngaa war a saxoo ak julli juróom. Moom yow moom julli waroo koo faat. Képp ku dëkk Touba waroo faat julli juróom. Ndaxte nan bàyyi xel nag bu baax julli. Julli moom mooy ponkub diine. Képp ku ko taxawal, jàppal ne taxawal nga diine ba mat sëkk. Waaye képp koo xam ne doo taxawee waxtu juróom yi, jàppal ne yow bopp da ngay bokk si ñi màbbu diine. Man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Képp koo xam ne yaa ngi taxawal julli juróom, jàppal ne yow bokk nga si ñuy taxawal diine. Waaye képp koo xam ne yow julli juróom yi da nga koy caaxaan di ko fabe rek, jàppal ne yow bu diine doon màbb, yow bokk nga si ñu koy màbb, si ñu koy màbbal. Te dëkk bii dafa war a nekk dëkkub islaam, dëkkub royuwaay. Lu waaye di def ba waxtu julli jot nga dagg ko dem julli ji. Ndax histoire nettali na si lu wér, Sëñ Tuubaa ku masaa di liggéeyal ba waxtu julli jot dalay dagg looloo nga dem julli ko ba ñëw dem àggale. Nettali lan ba tey si histoire, am na ñu doon liggéeyloo waxtu julli jot ñu àggale loolu. Ba mu ñëwee dana leen julli ngeen ñëw de, mu ne leen la ngeen defan lépp yàq leen ko, dem julli ji ba ñëw dem defaat ko. Kon nag ab taalibe Sëñ Tuubaa, rawatina ku dëkk si dëkk bi, yow moom julli juróom waroo koo faat. Te Sëñ Tuubaa ñaan na ko, te loolu ba tey suñ borom nangul na ko. Ndax gis ngeen li fi nekk si ay jumaa, masha Allah, li fi nekk si ay jàkka, bëriwaa na dëkk booy dem wala réew mooy dem sax laa la wax, doo fekk lu mel noonu. Te Sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon ne wal tusbitanna fihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dahban yaa hakim. Sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon si man la bu foofu seeni, te ñaan googu suñu borom nangul na ko. Kon lu waay di def, moo xam ministre bi la, moo xam tailleur bi la, moo xam lu nit lu mën a def rek, su waxtu julli juróom jotee na ko dagg dem julli ji, ndax loolu bokk na si ormay Tuubaa, bokk na si jox dëkk bi wàccuwaayam. Kon loolu ba tey ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ba tey si ormay dëkk bi Tuubaa, ku fi dëkk da ngaa war di liggéey lu lew, liggéey lu lew. Waaw, di liggéey loo xam ne business boo xam ne da ngay nax nit ñi rek chaque jour, noo amee teraanga si kaw nit ñi rek ngay wër ba pare dëkk Touba. Loolu bokkut ak ormay dëkk bi, bokkut ak ormay dëkk bi. Liggéey lu lew dafa bokk si ormay dëkk. Xam njaaloo la, moo xam carte la, damier, nga xam ne suñu borom dafa koo tere. Innama alxamru wal maysiru wal anzab wal azlam rijsun min amali saytan fajtanibuhu laallakum tuflihun. Yooyu yëpp suñu borom moo ko aaye. Kon ndigal li Sëñ Tuubaa dafa ñëwaat rek yeesal ko. Wax naa ko léegi, mooy Sëñ Tuubaa moom wootewut wenn yoon, wootewut beneen tariqa lu dul lan mooy yeesal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp lu muy tere si dëkk bi, jàppal ne fekkoon ne islam tere ko bu yàgg. Wax naa ko léegi, da ngay gis ay magi jëmm dajaloo di carte si suuf su sell si. Da ngay gis ay magi jëmm dajaloo di caaxaan si suuf su sell si. Da ngay gis ay magum jëmm yor ab cigarette di doxantu si mbedd Tuubaa yi di ko def ni mu ko neexee. Da ngay gis ku yor otom di dawal si digg tëli Tuubaa si mbedd yi di ko korne di fo, xale yi nekk si di lang, muy yuuxu di woote mbooloo si suuf sell si. Loolu jaaduwut si Tuubaa. Loolu ba tey ñu bàyyi si xel bu baax a baax, te loolu Sëñ Tuubaa moom moo ko tere te ñaan na ko boroomam. Wax naa ko léegi, Sëñ Tuubaa lépp lu mu ñaan boroomam moom suñu borom nangul na ko, may na ko ko. Nit ka koy def nag na bàyyi xel ne bu baax a baax a baax, su gisut fii résultat yi, résultat yi dana ko gis balaa yàgg. Te Sëñ Tuubaa moo waxoon ne wahab lana axada alladi aataana wa tarka ma an fihlihi nahana xatta yakunu alanan fil harakat muqtadiyan bi zunnatin wa sakanat wa najjina bi jaayihi min daxwa wal takfi anni kasaban wa lahwa. Lépp loo xam ne ay caaxaan la, yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga fegal ma ko sama dëkk bi. Caaxaan nag dafa yaatu mbokk yi, caaxaan dafa yaatu mbokk yi. Képp ñun ñëpp xam nañ lan mooy caaxaan. Kon lépp loo xam ne ay caaxaan la, lépp loo xam ne soo ko defee daanu suñu borom nga sa jëlee, loolu mbokk yi dafa xaraama def si suuf su sell si di suufu su Tuubaa. Ba tey bokk na si ormay dëkk bi di Tuubaa, bàyyi lépp loo xam ne wala sori lépp loo xam ne amul njariñ, lépp loo xam ne boo sa nekkee yàgg-yàgg la nga fay jëlee la gën a jege mooy ay daani suñu boroom.
Waaye fayuk suñu borom moom doo ko sa am. Loolu wax dëgg Yàlla lu mat a bàyyi xel la. Moom la Yonent bi saa di wax naan min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Nit ki balaa ak islaamam mat dëgg-dëgg sax dafa day bàyyi lépp loo xam ne amul solo. Moom lépp lu ko amulul njariñ rek daf koo war di daw, daf koo war di sori, war a bàyyi. Te Touba léegi ba day bëri ay garam place yoo xam ne nit ña fay dajaloo, lan fay wax méngoo wut ak dëkk bi. Ndax lan fay waxtaane lépp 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 mën nañoo dem ba jugaat ba yëkkatiku te kenn du fa tudd Yàlla, kenn du fa tudd yonent bi, kenn du fa tudd Sëriñ Tuubaa. Garam place àdduna kese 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 lan fay waxe. Te loolu nag wax dëgg Yàlla bokk na si li nga xam ne sëriñ bi ñaanoon na ko si dëkk bi, ñu moytu ko si bu baax a baax a baax, ndax méngoo wut ak ormay dëkk bi. Kon dëkk bi wax naa ko léegi, léegi taxoon a jug mooy nit ki daf fee war di jariñoo, nit ki daf see war di dollee ko, waaye nit ki waru fee wàññi ko, mooy ki dëkk Touba. Te ñun ñëpp kenn ku nekk amoon na dëkk boo xam ne mooy sa dëkku cosaan, mooy sa dëkku maam, nga gàddaay ko ñëw dëkkub Sëriñ Touba. Kon nag su ngir lan dabu sell gi nga xam ne moom la suuf si sell, waaye dabu yërmande ji nga xam ne moom la suñu borom def si yërmande dëkk bu sell bi. Kon nag lépp loo xam ne du ormay dëkk bi, ñun ñu dëkk si dëkk bi war nañoo bàyyi xel loolu bu baax, di ko daw te di ko moytandiku bu baax a baax a baax a baax a baax. Te loolu ba tey Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñaanoon na ko, mooy waxoon na ne yow Yàlla, yow Yàlla, wal takfina al hawa wa ma laa yaani bika dahban axnina yaa muxni. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu fegal lépp loo xam ne amul njariñ, lépp loo xam ne daal amul njariñ, suñ ko defee duñ sa amee benn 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 luy yokk suñ tuyaaba. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu ko fegal. Waaye lépp loo xam ne nag day dolli nit ki si lu baax, yow Yàlla day ñu xiirtal si loolu ñu di ko def bu baax a baax, ndax loolu mooy li am solo. Kon loolu bokk na si ormay dëkk bi, nit ki bàyyi si xel bu baax a baax. Kon bépp grand place boo xam ne dañ koy def fii si Touba, di fa waxtaane ay caaxaan, di fa nal ay plan yoo xam ne baaxut, loolu bokkut si bokk si ormay dëkk bi, ñu moytandiku bu baax a baax. Te grand place yi lan la jur rek mooy mujj nekk ay bandi, nekk ay caaxaankat, nekk ñoo xam ne chaque jour ñooy salfaane ndigalul sëriñ bi ci dëkk bi. Loolu rek lay mujj jur. Kon nan ko moytandiku bu baax a baax. Ba tey dëkk bi képp ku fi nekk jàppal ne boo fi nekkee ni ko sëñ bi ñaane woon suñ boroomam, te mooy lu baax rek nga nekk ko fi, taxawal ay jaamu Yàlla, waaye taxawal di nekk si ay nawaafil, waaye di nekk si liggéeyal sëriñ bi, nekk si li Yàlla digle, waaye di daw li Yàlla tere sa kem lay kàttan. Kookal jàppal ne texe ga suñ boroom ñaanoon ya, wala texe ga Seexul Xadim ñaanoon boroomam ne ko sama dëkk bi def ko mu mel ni aw turam, mooy képp ku fu nekk texe, jàppal ne kon yow texe googu, ñaan googu yaa ngi si biir. Kon loolu tamit ñu bàyyi si xel baax a baax. Kon wax naa ko léegi, Touba dëkk la boo xam ne dañ fee war a defaroo, waaye waruñu fee yàqoo. Te nag léegi jamono ji jaxasoo na jaxasoo goo xam ne nit ñi xàmmeetuñ Touba ak beneen dëkk, xàmmeetuñ Touba ak ay ormay dëkk bi. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax ñun ñu fi dëkk, mooy ndigaleel sëriñ bi waaye ak tere sëriñ bi. Te suñ Touba waxoon na ne waj al ilahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaayi xayri man abad. Kon képp ku fi nekk rek jàppal ne ñaan googu suñ Touba ñaanoon boroomam, te mooy képp ku dëkk ci dëkk bi, turu dëkk bi méngoo, jàppal ne mën ngaa tàbbi si ñaan googu, te mooy ak texe mën na laa ñeel. Waaye ba tey képp ku ci dëkk si dëkk bi jàppal ne aw yiiw aw yiiw aw yiiw nga bëri la ko lool, ndax dëkk bi nga dëkk, ndax dëkk Touba yombul. Nit ki mën naa bëgg dëkk Touba, waaye bu sëriñ bi bëggul nga dëkk Touba, sa dëkk Touba jàppal ne mën naa jafe lool. Ba tey am na ñoo xam ne dëkk nañ Touba waaye dëkkuñ Touba, ndax li ñuy def Touba si lu bon ak li sëriñ bi tere si dëkk bi ñi ngi koy def, jàppal ne ñoom dëkkuñ Touba. Dëkkuñ Touba mën nañoo nekk nag ay ma riirandoo rek, waaye dëkkuñ Touba, ndax li neex sëriñ bi si dëkk bi nekkewuñ ko fi. Kon mën nañoo jàpp ne dëkkuñ Touba, ndax Touba képp ku fi nekk suñ borom suñ Touba ñaan na boromam nga bëri aw yiiw, waaye bëri aw wërsëg, waaye lépp loo xam ne day ak gàllankoor doomu aadama la, lépp loo xam ne tamit ay musiba la, suñ Touba ñaan na ko mu fegu si sa kaw ba du la dal. Wa kathiran xayraati hadha al baladi wa risquhu wal takfihi an nakadi. Suñ Tuubaa moo ko ñaan. Kon ba tey loolu tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax. Kon ku fi nekk ni nga fi war a nekk rek, jàppal ne aw yiw ak dolli koo kese nga fiy jëlee, waaye ak safaan moom doo ko fi amee si dëkk bu sell bi. Ba tey suñ Tuubaa mi ngi ñaanat boroomam naan ka ñëw Yàlla, maa ngi lay ñaan dëkk bi nga def ko dëkk boo xam ne day nekk dëkk bu ragal Yàlla.
Waaye day nekk dëkkub xam-xam, day nekk dëkkub diine, waaye day nekk dëkk boo xam ne dëkk la bu ñu yëkkati ko di si amee ay daraja yu kawe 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 kawe, mbokk yi. Te loolu ñaan gu nangu la, ndax xam ngeen ne ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw ñoo nekk Touba yoo xam ne yu mokk teel a mokkal Alxuraan la. Xale yu ndaw yoo xam ne ay 6 at, 7 at, ñi am 10 at ay ñu néew la mokkal Alxuraan. Loolu ba tey loolu am solo la. Ay xale yu ndaw ngay gis yoo xam ne mokkal ay xasaayit, xasida Sëriñ Tuubaa mokkal ko bu baax a baax a baax a baax. Bëri na Touba ay daara yoo xam ne ñu ngi si gox yi, dañuy jàngal xale yi ay xasaayit, di jàngal jigéen ñi ay xasaayit. Koñ bi ñu nekk rek firnde na si, am na benn daara joo xam ne mi ngi fi daayira Jaalibatu Maraaxib. Ay xale yu ndaw la ñuy jël ñuy mokkal ay xasaayit, ay xale yu ndaw yeneen ñuy jël ñuy jàng Alxuraan ak ay jigéen. Loolu la sëriñ bi santaane si dëkk bi. Loolu nag moo war a bëri si dëkk bi ñu di ko def. Te mooy lan? Ad'uka an taj'alahu daara tuxaa wal ilmi wa diini wa daara tixaa. Kon képp ku nekk si loolu, jàppal ne yow yaa nekk si santaane li Sëriñ Tuubaa santaane si dëkk bi. Waaye ku nekkul si loolu, jàppal ne yow kat war ngaa xoolaat sa bopp bu baax, jéem a defaruwaat te xam ne li sëriñ bi santaane nekkoo si. Ba tey Sëriñ Tuubaa mi ngi ñaan boromam naan ko suuf si de na nga ko def suuf soo xam ne suufu su wërsëg la. Mooy képp ku dëkk Tuubaa di liggéey ni mu war a liggéeyee, jàppal ne dana am wërsëg. Waaw, wërsëg nag mbokk yi, ni ko fekk nit ñi teg mooy bëri la lool, d'accord, wërsëg la. Waaye mbokk yi, gudd fan ak wér-gu-yaram rek, loolu dara gën koo nekk wërsëg. Mooy xëy amoo benn gàllankoor, xëy dem liggéey rek, loolu wërsëg la. Waaye suñ borom, Sëriñ Tuubaa ñaanal na boromam ne ko dëkk bi na nga ko def ne mu nekk dëkkub kaaraange, dëkkub aaraange. Kon képp ku fi nekk di agressé nit ñi, di rey nit ñi, di kar nit ñi, di nangul ñu yor, di def naka sul noonu, jàppal ne yow nekkoo si li sëñ bi santaane si dëkk bi. Te jàppal ne yàgg yàgg lay metti si yow rek lay jóge, waaye jàppal ne li yàgg yàgg la ngay def dana feeñ. Ndax Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ko bu baax. Ba pare dëkk bi nekk dëkk bi yërmande. Mbokk yi, loolu tamit ba tey Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ko borom te borom nangul na ko. Ndax jàqool leen rek oto yi, da ngay gis ñu naan la oto bii mën naa daw Tuubaa te woon mënut a daw fee. Kon loolu yërmande am na. Gis nga Tuubaa ku fi nekk doo fay ndox, kon yërmande am na. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne def nañ ko si dëkk bi, mu nekk yërmande loo xam ne bu nekk kon beneen dëkk, ndeysaan, mën naa gën a métti lool. Kon yërmande moom am na Tuubaa, ndax kenn ku ne su ñun la ñuy utiliser ndox rek, jàppal ne bu doon beneen dëkk mën ngaa fay xaalis bu bëree bëree bëri. Waaye yërmande ji Sëriñ Tuubaa ñaanoon si Tuubaa moo tax mooy law a law a law ba egsi foofu. Kon loolu rek mbokk yi xéewal la goo xam ne yow mi dëkk Tuubaa war ngaa bàyyi xel bu baax ormay Tuubaa, nga jox ko itte te orma ko. Te Sëriñ Tuubaa moo ñaanoon ne wa arda wo ijal arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Loolu tamit ñu bàyyi xel bu baax. Ba pare Sëriñ Tuubaa ñaanaat na boroomam dëkk bi ñu aar ko si lépp li ak kàccoor, lépp loo xamante ni lu bon la. Suñ boroom, Sëriñ Tuubaa ñaan na ko boroomam mooy na ko aar si ak kàccoor, si lu bon, si def def ay ñawte. Wal taxmi daariya anil fujuri wal fisqa wal baatila fi duhuri. Yow suñ borom nag ma aaral sama dëkk bi si lépp loo xam ne ak kàccoor la, lépp loo xam ne ak musiba la, lépp loo xam ne ay def def yu ñaaw la, yow suñu borom na ma ko aaral. Kon tamit loolu tamit lu mat a taxaw seetlu la, mooy ab jàngat la, mooy kon képp ku fi def lu bon si loo xam ne te ni lu feeñ la ak lu nëbbu la, jàppal ne bis dana ñëw da nga feeñ, te bis dana ñëw da nga taxaw sa suñ kanamu suñ borom. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati farda. Te su boobaa yaag Sëriñ Tuubaa am ngeen wax, te mooy li mu doon tere si dëkk bi yaa ngi koy def. Te kon loolu lépp lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, thème bu yaatu la boo xam ne buñ ko doon waxtaane mën nañ fee fanaan. Te danoo gis ne jamono ji lëj na lëj goo xam ne Tuubaa jamono ji salfaañoo na. Kenn ku nekk la la neex ngay def, kenn ku nekk la la neex ngay wax, kenn ku nekk mbootaay bu la neex ngay organiser, jotaay bu la neex ngay organiser biir dëkk bi, te loolu méngoowut ak Tuubaa. Te nag ñi koy def waroon na taxaw di aaye loolu, ndax ñi sës si sëriñ bi sax léegi ñi sëpp dañ koy def. Kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax, te xam ne Sëriñ Tuubaa moom pare na ba pare, li mu war a am digganteem ak borom am na ko pare. Kon léegi nag ñun ñoo des, te ñun am nañ tawféex, am nañ xéewal joo xam ne Yàlla xéewal la ñu dëkk Tuubaa, kon nañ ko sàmm bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, Yàlla Yàlla aar ñu, Yàlla Yàlla defal ñu tawil lana umrana, sahih lana badana, wahab lana rusda wa tawfiqa yàllaahu. Lépp lu si jub suñ borom la, lépp lu si dëng nag ñu mat xam ne mat doomu aadama la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.